Ñu fas yéene waxtaane socc, muy lu bari njariñ ci doomu aadama. Alioune, soccu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo digal aw xeetam. Dafa wax ne jamono joo jàppoo ba war a jàkkaarloog sa boroom, su ma bañtoon sonal sama xeet wi, naa leen diggante ci diggante boobu ñu socc soog a jàkkaarloog suñu borom. Kon loolu njariñ la lu rëy a rëy rëy. Te addis wax na ci laata muy génn àdduna, bokk na ci yi mujj ci gémminam moom socc. Kon socc njariñam bari na. Suñu ñëwee ci njàngaleem a Seex Suhaybu, yàlla na ko suñu borom fayal, boo demee ci Xuratul Ayni, mi ngi ciy joxe ay exemplaire ci ni socc yi def. Suñu Suhaybu dafa wax ne soccu dina bégloo suñu borom. Ki nga xam day soccu dana bégloo maanaam malaayka yi. Soccu dina rafetal karaw. Soccu dina tax mën a wax. Soccu dina reesal ñam. Loolu suñu Suhaybu wax na ci Xuratul Ayni. Soccu dina dëgër bëñ. Soccu dina rafetal karaw. Soccu dina tax a mën a wax. Loolu suñu Suhaybu leeral na ko. Yiñ ci gëstu nag, te ki koy def ak ki ko du def seenu wuute bokk na ci ki nga xam ne daf koy def bu toogee ak ki ko du def yomb naa xàmmee. Ndax soccu njariñam bokk na ci maanaam dana tax maanaam bëñ yi day na ñaw, nga xam ne loo tiim sàq mi nga day yomb. Ki nga xam ne du soccu nag, ñaare warax da ko yomb. Warax mooy yëy lu loo tàyyal dem ba sonn ci wann ko. Te képp ku nekk xam na ne bëñ njariñam mooy dagg ak mokkal. Dagg bi mooy bëñi kanam yi, mokkal bi mooy dëgëj ji. Ñu gis ne ñi nga xamante bi ñoo ëpp li ñuy soccu, pour ñu am problème mu biir day jafe. Ñu gis ne ñi nga xamante bi ay waxkat lan, dañuy wax ne nit bu dee dëkkee wax nay faral di soccu. Waaw, soccu ci nit day tax am kaddu, soccu day tax a rafetal bëñ, soccu day tax a mën a lekk, soccu day neexal xel. Kii soccu ak kii soccu yemuñu. Su doon socc li muy yomb yomb lu jafe la, parce que temps bi nga koy def kooku dafa boo ko miinul rek doo ci mën a yàgg.
Day jël sa temps.
Waaw, da ngay gis ne lu yomb la ci def ko, waaye lu jafe la, ndax dafa laaj, dafa am lu mu laaj. Nit ku ant xelam mënta soccu. Nit bu respecté wul boppam du mën a soccu. Nit boo xam ne dafa kiñaan, socc du ko yomb. Socc kon mi ngi tàmbalee ci nit yu leer yi, nit yu nite yi, nit ñu baax xol yi, parce que socc day laafe xol. Gannaaw ni muy raxasee bëñ yi, noonu lay reesalee ñam wi, noonu lay tax a mën a waxee, waaye noonu lay amee xol bu set ak xol bu laab. Waaye ci biir loolu tam soccu dina tax maanaam doo génne kàddu gu ñaaw. Ki tàmm soccu, kàddu gu ñaaw du ko yomb. Ki tàmm soccu itam wërsëg da koy yomb. Wax nit mu def ko da koy yomb. Bari na socc yoo xam ne boo ko dee jëfandikoo, loo wax nit yàlla mën na ko yombalal. Bu dee safaan ba noonu lay demee, comme bal lay doon. Bu dee xiiwal gi comme bal lay doon. Waaye bu ñëwee ci socc, li muy def ci doomu aadama, am na façon socc yoo xamante ni moom lañ ci gën a tàmmoo nag. Soccu garab yëpp baax na, waaye dafa am garab yuñ tàmmoo soccu, ndax yii garab boo ko dee soccoo day tax a mën a wax, yii boo ko dee soccoo day weexal bëñ, yii boo ko dee soccoo day reesal ñam, yii boo ko dee soccoo day tax am wërsëg, yii boo ko dee soccoo day wax day tax koo waxal mu nangu. Yooyu kon ay socci socci socc la.
Est-ce que socc yooyu mën nga ñu ko détaillé, wax ñu socc yi nga xam ne si xëy na ni nga ko waxee léegi, leeralal ñu bañ mën a xam socc yi nga xam ne si soccoo ko njariñ lay doon?
Waaw, jërëjëf. Socc bi nga xamante bi day tax nit ki am bayre, maanaam li ñuy wax xoromus doomu aadama, maanaam gémmiñ gu am xorom, nga xam ne saa bu waxee nit ñi bàyyiwu xel, boo waxee nit ñi retaan, nga xam ne nit ki day am bayre ci kàllaamaam. Loolu bokk na ci li ñuy wax soccu matt kéwél.
Matt kéwél mooy lan?
Matt kéwél garab la, Bari nañu koy jaay. Boo ko xoolee matt, maanaam dafa mel lu sokola, moom la ñuy tuddee mattu kéwél. Garab la ci biir garab yi. Mattu kéwél moomu, képp koo xam ne da nga koy soccoo, maanaam bayre ak jaay mu jar day yomb ci yow. Ndax xam nga nit place bi du dox, mais nit ki mooy dox. Nit ku dox nag, gémmiñ gi bu àddoo rek da nga koy nangu. Mattu kéwél moomu dina def loolu. Soo jógee ci mattu kéwél, am na garab gi ñuy wax kiifi kafa. Loolu suñ mbokk pël yi ñoo ñu gën a xam. Kiifi kafa nag bant la boo xamante boo xoolee du garab gu rëy, waaye garab gu gàtt lay doon, am ay xob yoo xamante xob yi ci taatu bant bi lay tafaw. Kiifi kafa moomu nag bokk na ci garab yoo xamante maanaam nit ñi nga xamante dañuy ragal noon wala ñuy ragal ku leen gàllankoor, suñ ko dee soccoo noon du leen yëpp. Te itam seen bëñ, seeni làmmiñ day ñaw, maanaam ngay wax dara mu nekk day yomb. Moom la ñuy wax kifi kafa. Su ko defee nag, ki nga xam ne da koy soccoo, ñaare wax lu nekk day yomb ci moom. Boo ci jógee, am na bant bu ñuy wax werek, soccu werek. Werek ba tey garab la, dis na ko soccoo ngir bëñ yu set, waaye dis na ko soccoo tam ngir xel mu neex. Waaw, werek. Werek bari na lool ci àll bi. Boo xoolee bant bi dafay weex tàll. Tàmm nañ ko di ko soccoo ngir bëñ yu set, waaye ngir xel mu ubbeeku. Soo ñëwee ci garab gi nga xamante ni moom la ñuy wax nepp nepp, nepp nepp dis na ko soccoo. Nepp nepp, li tax ñu koy soccoo mooy bariwaa na ñoo xamante bi dañuy am jafe-jafe biir, dañuy lekk du gaaw a rees. Boo dee soccoo neb neb, feebar boobu da koy daal di arrêté. Lekk du gaaw a rees ak war a cabinet doo cabinet, neb neb da koy faj. Am na lu ñuy wax ngën gi dëgg. Ngën gi dëgg socc la boo xam ne maanaam bu fekkee ne nit ki dafa am problème mu bëñ, bëñ yi di metti, ñu koy wax dëgëj, boo ko dee soccoo da koy faj. Ngën gi dëgg soo ko dee soccoo, sa bëñ yii du am problème mu metti. Ndax kenn ku ne xam na ne bëñ symbole la ci doomu aadama. Fi mu doon góor, li ko gën a gaaw a joxe tële bokk na ci muy ñàkk bëñ kanam. Gis nga bëñ kanam, képp koo xam ne da nga koo teel a ñàkk, jarul nga koy laaj am nga góor wala amoo góor, feebal ngay doon, da ngay feebal. Bëñ dafa am symbole ci doole. Góor dëgg day am ay bëñ. Fi mu ne bari waa ne nit ki la dàq jàpp, boo xoolee du manqué bëñ. Nit ki nga xam ne bu jàppee mu rëcc, boo xoolee day manqué bëñ. Kon bëñ dafay am symbole ci doomu aadama. Xale lu góor lu amuti bëñ, maanaam mu doon ab mu maanaam mu bañ a doon mu bañ a am doole ci góor, jigéen day jafe, ndax bëñ dafa bokk ci symbole sëy.
Moo tax gars yi bu ñu amee ba jaalu kanam gaaw ko poosé.
Xam naa daal teel
Yëpp mën naa jaal, mais yu kanam yi moom bu jaalee rek.
Maanaam yu kanam daal wóoru ci ku góor. Moo tax kon nit ki noo mën a sàmmanteeg sa bopp ba fexe ba sa bëñ yàgg ak yow, def ko, ndax bëñ boo ko dee manqué da ngay néew doole. Kon sàmm bëñ ba mu dëgër, sàmm bëñ ba du yàqu, waaye sàmm bëñ ba mu yàgg ak yow, nit ku nitee da koy def. La koy def nag bokk na ci socc yi ñu leen wax. Socc yëpp a baax, waaye bu ci nekk dafa am lu ko tax a jóg. Socc yëpp a baax, waaye bu ci nekk dafa am lu ko tax a jóg. Ki nga xam ne bii dafa bëgg bëñ yi dëgër, buy dee soccoo ngën gi dëgg, loolu da koy dëgëral te bëñ yay metti mën na ko wéral. Ki nga xam ne dafa am bëñ bu yàng te mu bëgg bëñ bi daajuwaat, su daggee maanaam bantub salaan, salaan mooy li gaaw a jooy rek, dugal ko ci ab taal ba mu xaw a tàng tuuti, mu yëkkati bëñ fa mu nekk, mu matt ko fa ab diir, yëkkatiwaat ko, loolee dina daa daajuwaat. Mag ñi daan nañ faje noonu bëñ salaan. Xam nga soccu symbolam bokk na ci maanaam nit ki koy maanaam boo ko dee def tawit day yomb ci yow, maanaam da nga am ngëmu Yàlla, waaye itam doo am dëgëru xol. Te itam nit ku dal rek moo mën a soccu, Ndax soccu temps bi mu laaj, nit ku rabax ak ku yàkkamti addunaam mënu ko. Bi ci topp, beneen bi ci topp bi ci gën a bon mooy ki am complexe soccu. Bari na koo xamante ne bi maanaam rus na di jël soccu di soccoo nit ñi di ko gis. Kon Alioune, lu garaaw a ngi noonu. Doomu aadama dafa war a xàmmee lii njariñam ak lii loraangeem. Am na ñoo xam ne maanaam cigarette lañ gën a mën a sex ka soccu. Kii sox kii jël cigarette di ko taal moo gën a mën a fës kii jël soccu di ko soccoo. Soo deltoo ginnaaw tuuti ci ñi nga xamante ne bii maanaam mooy sunu mag ñi, da nga naan gis jigéen ñi da naan tawa maanaam toilette ba rafet, jël seenub soccu sax ko di soccu. Gis nga loolu, jigéen joo ko bëgg na def loo jamono jii, ah, waxuma la du ko def de, waaye ci néeg bi la koy defee dencaat ko. Te soccu jërul complexe, parce que benn bi diine digal na la ko, ñaareel bi sa santé war naa tàng di ko def. Waaye bariwaa na ñoo xamante bi da ngay gis ne pour ñu soccu dañ cee am ak complexe, moo tax ñemewuñ koo def. Léegi nag suñu dikkaatee ci jamono jii, soccoo ngi commencé raar, te socc dafa am symbole ci ay bëñ. Socc dina tax a gudd fan, socc dina mën a wér-gu-yaram, ndax wér-gu-yaram mi ngi tàmbale ci biir. Biir bu wéradee, yaram yëpp ay wéradi. Boo demee ci Chinois yi wala japonais yi, dañ lay wax ne feebaru dee mi ngi tàmbale ci biir. Biir nag li koy wéradil mooy lekk du rees, wala la ngay lekk mënu koo génne, wala nga bëgg a cabinet mënoo dem cabinet, wala nga bëgg a saw doo saw, wala li nga lekk nga toog une semaine mu du génn. Loolu bu tàmbalee rek, tàmbalee xamal ne léegi nga feebar. Su ñu ñëwee ci li nga xamante ne bii mooy bëñ yi nga xamante ni moom la ñuy wax bëñu dëgëj.
Bëñ yi nekk ci biir.
Moom la olof di wax dëgëj. Dëgëj ki ko wér lawul, ki nga xam ne amul bëñ bu wér, bëñ yi bu wérulee feebaru bii da ko yomb. Bëñ bii bu wérut feebar maanaam ballonnement da ko yomb, parce que li war a sàq mi bu fekkee ne bu fa àggee da koy warax, parce que bëñu kanam mooy dagg. Bëñ yii yàlla daf koo def pour sàq mi, pour yëy, pour mokkal. Mokkal googu mu koy mokkal mooy yombalal estomac bi pour mu gaaw koo reesal. Mais bu fekkee ne bëñu kanam day dagg def la liggéeyam, bëñu dégéej bi mënu ko, la ca topp mooy warax. Su àggee nag diir ba mu war a toog pour rees day yàgg, te lu yàgg te reesul bu yàggee dafay def foofu benn góom wala mu def foofu benn problème, te mën naa indi ayib biir. Kon nañ sàmmonteeg ba ñu dégéej di ko soccu tey daas bëñu kanam yi. Ah Alioune, xam nga pat ak soccu bokkuñu lu ñuy def. Xam nga wax naa la sànq ci tàmbali émission bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne su ma bañu toon sonal sama xeet dinaa leen koy digal ñu koy def. Kon xam nga am na njëriñ lu mu làqoo. Pat mbirum tubaab la, naam baax na ndax day raxas ay bëñ, ndax am na foo xam ne soccu àggu fa, waaye pata fa àgg ak borosu. Mais soccu yemul rek ci fomp bëñ, dafa am lu muy def ci jëmmu nit ki. Soccu dafa am jeexantal bu mu am ci nit. Kon boo ko dee am kersa gi di ko def, da ngaa xamul dëgg dëggi socc mooy lan. Socc koo xam saa boo xëyee ba ngoon jot defaloo ko, boo ko tàmmee def, boo xëyee ba ngoon jot defoo ko, dafay mel ne dafay am lu mu génn sa gémmiñ. Ki tàmm socc bu xëyee ba ngoon jot su ko defulee du ñemee wax. Kon socc tàmm ko baax na. Fi mu doon nii bayre bi doomu aadama yi soxla ci wax, boo ko xoolee ma ngi ca socc. Xel mu nàcc mi doomu aadama yi soxla ci xel, boo ko xoolee ma ngi ca socc. Stress bi nit ki bëgg a génn ci yaramam, boo ko xoolee ma ngi ci socc. Waaye nag suuxat sag ruu ak guddal fan mi ngi socc ba tey.
Socc yi nga xam ne si.
Socc dafa am yuñ ci tàmm, am yoo xamante ni tàmmee su ko ci socc. Socc werek dis na ko soccoo, ba ci bantu déem yii nga gis ni dis na ko soccoo. Bantu déem, bantu déem dis na ko soccoo. Bantu déem bi nga xam ne dafa sax ci armeel, nit ki nga xam ne da ngaa bëgg li ngay jaay jar, wala nga bëgg ubbeeku, boo ko dee soccoo da ngay ubbeeku.
Am day yomb ci yow. Bantu déem lu am solo ngi noonu, gis na ko soccoo werek garab gi bari nañu ko xam, waaye nit lu ko yitteel te mu bëgg koo xam da koy laajte, da koy laajte. Ndax boo xoolee am na émission boo xamante ni maa ngi la ko doon wax ne la bariwaa na ñoo gis ñu naan la bantu guro baax na pour soccoo, te bantu guro.
Soccu guro wala.
Yow mii yoro nga ci bant, ma ne la lii nga yor xam nga ne du bantu guro.
Nag boobu lañ ma wax ni mooy soccu guro.
Ki la ko wax da koy jaay rek, ki la wax moom jaay la ci am rek, moom it noonu lañ ko waxee rek.
Boo ko def bantu guro daal.
Waaw, boo ko def bantu guro te yow man def naa benn documentaire ci guro, garabu guro, dagg fa bant yi, gis nga ni mu di amee différence. Kon nit lu muy dugg da koy xam pour mën cee mën a jariñu. Soccu dafa am luñ ko tàmmoo jël, bokk na ci ngeen gi dégg boo bañee sa bëñ di metti, boo ko dee soccoo doo am problème mu bëñ ndax day faj. Su fekkee ne Yàlla dafa àtte da ngaa bëgg a weexal say bëñ, weer rek moo ci gën a gaaw. Su fekkee ne da ngaa bëgg bayre, nga jël li ñuy wax matu kéwél. Ah, waaye soccu daqaar tam bari na ñu koy soccoo, waaye soccu daqaar boo ko dee soccoo maanaam ngay wax ak nit mu lay war day yomb.
Bari na ci dëkk bi de.
Waaw, gis naa ñu bari ñuy soccoo soccu daqaar, waaye soccu daqaar soo ko dee soccoo lu ci ëpp maanaam sa wax du taxaw, koo waxal tam waxam ji wax ji du taxaw. Waaw, kon nañuy bàyyi xel ci socc yi te koy laajte, waaye jéngu di soccu wóorut. Socc garab gu ci nekk am na symbole, am na lu ko tax a jóg.
Soccu guro nag.
Soccu guro boo ko amee, waaw, boo ko amee baax na lool, waaye am ngaa jafe. Moom laa la wax sànq, nee naa la yow mi sa socc maa ko mujj nangu, nga ne ma yow lii soccu guro la, te loolu du soccu guro. Soccu guro yombul, waaye boo ko amee baax na trop, ndax guro bayra la, guro bayra la ci doomu aadama. Boo ko dee soccoo fa bari lu muy def ci nit. Waaye nag li ñuy jaay ne mooy soccu guro du soccu guro, loolu na ko asunu xam. Waaw, bi ci topp bu ñu jógee foofu, neb-neb lu baax la ci soccu, ndax bari na ñoo am dañuy am jafe-jafe biir, bu ñu ko dee soccee Yàlla mën na leen musal ci biir yooyu, biir yooyu di leen daaneel. Ndax xam nga biir bi metti, boo xoolee li koy joxe mooy bëñ bu bon. Bëñ yii bu bonee rek biir bu metti day yomb ci yow, parce que da ngay am problème constipation. Su ko defee mooy waral nag lekk gi nga xamante bi da nga koy lekk mu rees day jafe, ndax li ko war a mokkal mokkalu ko. Su ko defee nga xam ne kon nit ki sàmmonteeg wér-gu-yaramam bokk na ci nga fexe ba xam li defar sa maanaam sa gémmiñ. Loolu bokk na ci maanaam nga mën a sàmmonteeg sa bopp, parce que tam nit ki bu fekkee ne du soccu, am na lu bari loo xamante maanaam dina feeñ ci jëmmam. Dafa soccu dafa bokk ci nit. Mag ñi boo xoolee seen bëñ dañ daa yàgg ak ñoom te daaw ñu am problème mu bëñ, socc bokk na ca. Waaye fi ne boo xoolee nit ñi dem nañ ba bëgg ko fee jëlee, te bokk na ba tey ci fi mu doon nii am na cat yoo xam ne maanaam boo for socc juróom-ñaari socc lañ lay wax ngay fexe ba for boole ko ci càngaay yooyu. Te ni kon bu nit ñi du sangu, bu nit ñi du for soccu, cat yooyu mën naa bañ a deñ. Te bari na ci cat yoo xam ne pour nga génne ko il faut nga for juróom-ñaari socc yu bokkul. Kon nag socc kon dafa am symbole, nit ki faaw ñu soccu. Xam nga biir baaxul ci góor, bu yàggee rek mën na ko jural musiba. Biir bu metti ci góor bu ko fajulee bu yàggee rek mën naa doon dara, te dara loole mën naa garaaw nag lool ci moom. Pour nga mën a fexe ba éviter maanaam biir bu metti, fexeel ba sa bëñ yi baax.
Kon lépp day ñëwaat ci bëñ.
Ñëwaat ci bëñ. Bari na loo xam ne nag ci lekk nga koy jaaree am biir, waaye bari na loo xam ne feebar suñu borom la. Waaye bu fekkee ne maanaam li ñu jàngat ak li ñu xam ak li ñu gëstu bokk na ci bëñ bu normalu ñu koy wax dëgëj, nit ki am feebaru biir day yomb ci moom. Bëñ bu normal ñu koy wax dëgëj, nit ki pour mu am feebaru biir day yomb ci moom. Kon yow sàmmonteel ak sa àq, sàmmonteel ak sa bëñ ba fexe ba bëñ yi baax. Bëñ yu baax nag nit ki mënoo lekk la nga war a lekk te doo ko toppatoo ba pare mu yàgg ak yow ci baaxaay, mënta nekk. Faaw nga sàmmonteeg moom di raxas. Raxas nag socc gënu ko cee baax.
Naam, pat bi baax na, boros baax na, waaye dee soccu. Kon soccu baax na ci.
Léegi bu ñëwee ci biir boo xam si yegg nañ ba ci bu mu metti.
Waaw, bu fekkee ne biir bi nag dafa dëkkee metti te boroom faj na ko mu të, am na sunguf suñuy wax sunguf békki. Xam nga békki, boo xoolee ci suuf lay jóge. Mag ñi dañ ko daan fajoo biir buy metti. Mag ñi dañ daan fajoo biir buy metti békki. Békki moomu tey, bu fekkee ne Yàlla dafa dogal nga am ko, bu sa biir dee metti, fexeel ba natt ci lu toll ñu xottu gerte, nga sotti ko ci kaasu ndox, soo ko yëngalee nga naan ko, daana arrêté biir buy metti. Même bëñ buy metti aussi, békki dina ko faj. Fa muy mettee nga fexe ba def fa sunguf békki ba. Kon biir bi metti, békki baax na ci. Leneen lu ci baax mooy xooxi limon. Ki nga xam dafa am dëkk biir bi metti, su ma nee am xooxi limon, waxuma nag ndoxu limon. Xooxi limon ak ndoxu limon bokkut.
Mooy seen différence?
Lii xoox la, lii ndox la. Xoox ak ndox bokkut. Léegi nag xooxi limon lay jël di ko yëy.
Xooxu lingom, boo ko bëggoon a leeral, mooy lan?
Xooxi limon, soo pàccalee limon, doom yooyee lan la? Doom yooyu génn ci limon ba, moom la ñuy wax xoox. Bokkut ak doomu limon. Xooxu limon ci biir limon lay nekk. Boo ko pàccalee, doom yooyee génn. Waaw, mooy sax. Waaw, moom ngay jël, fexe ba chaque jour nga yëy ci ñett, suba gi, ngoon gi, yéey ba mokk, nga naan ko ndox. Loolu baax na ci biir bu metti. Beneen bi ci topp mooy xeer yi ceeb yi nga xam ne ni maanaam dafa bari ci biir te du rees. Am na fruit bu ñuy wax nawe, soo ko dee lekk lu bari dana reesal loolu, dana fexe ba reesal loolu, te loolee bu reesee rek biir bi dina daal tane. Beneen bi ci topp mooy papaaya. Papaaya soo ko dee lekk lu bari dana fekk reem ñam wu yàgg ci sa biir te mënta rees, papaaya dina ko reesal. Kon di lekk papaaya guddi lu ama ama am solo la. Beneen bi ci topp mooy ngay lekk doomu xaal. Ba tey doomi xaal yi ak xaal bokkut. Mën ngaa lekkaale xaal bi, waaye doom yi nga bañ koo yàbbi, di ko yëy ba mokk, nga di ko jàllale sa biir bi, dina koy génn.
Gars yi dañ koy dindi moom te
Xam nga boo xoolee Sénégal, Alioune, li ci ëpp li ñuy sànni moo ëpp njariñ ko li ñuy lekk. Li ñuy sànni li ci ëpp moo ëpp njariñ li ñuy lekk. Te boo xoolee nen tey ji, boo ko tojee, boo ko xoolee, lan nga cey lekk? Waaw, ñam ba ngay lekk, xolli yaa ngi koy fab sànni. Xolli la njariñ la mu am, boo ko xaman doo sànni benn xott. Waaye comme loolu xañ na beneen prochaine émission ci la ñuy ñëwaat ci, parce que yooyu am na dëkk yoo xamante bi duñ sànni yooyu, dañ koy denc. Sénégal fi mu doon tey ji, boo jël soble, xollitu soble yi dañ koy sànni, jël ñam mooy lekk, te xollitu soble yi xoolee njariñ la ci nekk. Nga jël xollitu gerte, buñ xoolee gerte la ñuy sànni, xoolee njariñ la ci nekk. Nga jël koko, buñ ko tojee xott bi, jël ñam wi lekk, sànni ko xott bi, xoolee njariñ la nekk ci xottu koko bi. Kon mën nañoo jàpp ne su ne xolliti koko boobu mën nañ cee wax tuuti rek. Ñi nga xam ne dañoo am tension, bu ñu jëlee xolliti koko boobu diviser ko à trois, benn xaaj bi ñu jël ko def ko ci 2 litre ndox, di ko naan kaas suba, kaas ngoon, tension boobu léegi mu tàqali ko ak ñoom. Lii ma lay wax nag, ndes ko essayé ko ci essayé ni ko gis, da ko ci xooj rek. Xolliti koko bi laa wax, waxuma ñam bi, xott bi na ko diviser à trois, parce que bu baree da koy wàcc ba mu ëpp, waaye na ci jël, na ko diviser à trois, deux yi mu bàyyi ko, beneen étape bi mu jël ko xooj ko ci 2 litre ndox, deux fois par jour mu koy naan, mu xool. Kon gis nga doomu aadama li ci ëpp mbalit moo ëpp santé ci ñun. Ñun mbalit yi ñuy sànni, waaw. Te boo demee ci réew ñag yi, ñun xam nga fii xar liñ ci xam mooy rendi fees. Dañuy wax ne der duñ ko lekk. Ñoo ñag yi nag li ñu gën a mën a lekk mooy der. Dañuy wax ne kiy jëfandikoo der du am problème mu der, kiy lekk der du am problème mu der. Ñun nag dañuy fees der, dañ koy séparer ak yàpp yi. Bu dee ñag yi dañuy wusim, fexe ba xoos karaw gi, wala ñu fexe ba lakk ko, ñu soode ko. Ah, waaye ñun dañuy fees, Séparer der bi ak yàpp bi.
Moom boo fi dafa sekkeen yeeg njaween yee lay njëkk si.
Da lay rey parce que dañuy defe ne da ngay yàq, maanaam da ngay kii, da ngaa bëgg yàpp rek. Waaw. Kon xàmmee li lay faj, defe naa ne moo gën lekk gi. Lekk gi ci biir lekk gi mën ngaa fexe ba am lekk gu neex, waaye amaale ci santé. Xam nga, lekk ba ca gën mooy yow miy lekk, xamal li ngay lekk lan la d'abord ba pare. Parce que lekk, mën a lekk baax na, mais jàng lekk baax na. Xam nga, fi mu doon nii, boo xoolee ki la ëpp wér-gu-yaram mooy kii xam li baax ci biiram, parce que estomac gi tolloowut, nit ñi tolloowuñu, seen sidit yi aussi, kenn ku nekk dafa am loo attan. Li nga xamante ni boo ko lekkee mu ji mu du baax ci yow, war ngaa xàmmee ak li nga xam ne boo ko lekkee mu baax ci yow. Yooyu ñaar yi bokkul la. Gis nga, lekk bu mu mën doon, fexee la di lekk loo xamante ni maanaam saa bu duggee si biir rek nga am jàmm. Wala bu fekkee da ngaa lekk lu diis, war ngaa xam lan nga cee war a teg pour nga am jàmm. Fi mu doon nii, lu mel ni laaj suba teel, wala lu mel ni ñebbe suba teel, ñebbe joo xam ne da nga koo xooj suba teel, nga fexe ba naan ci ba sa biir fees, lu baax la ci yaram. Maanaam nga xooj ko mu yàbbi ci, nga naan ko, baax na trop. Lu mel ne laaj aussi, nga fexe ba def ci ndox mu tàng, bàyyi ba mu yàbbi, nga naan ko, baax na. Naka loolu, lu mel ni limon, nga boole kook lem, chaque jour nga di ko naan, baax na ci yaram, baax na ci santé. Naka noonu tam, li gën a baaxati bokk na ci neenu ginaar. Waxuma neenu ginaaru tubaab yi, neenu ginaar pur.
Ginaaru olof.
Ginaaru olof. Gars yi nag nee na dañoo muus la, waaye olof moomul ginaar. Léegi nen yooyu, bu fekkee ne man nga ko, 15 fan yu nekk nga fexe ba bënn ci benn, sotti ci limon, yëngal ko naan, loolu baax na ci biir, parce que lii lay defar li ñuy wax organe, doo am problème mu yàq. Waaw, yooyu da la ciy dimbale. Tànk yi nga xamante ni bu tàllikoo mu metti, booy sëgg mu metti, booy dox muy metti, yii lemu yi yëpp, loolu da lay dimbale ci loolu, ndax am na liquide bu nekk foofu, loolu moo la ci voilà. Beneen bi ci topp mooy li nga xamante bi mooy nabadaay. Waaw, mooy saab-saab ci olof. Su fekkee ne xob yi mën nga koo rocc, chaque jour nga tàngal ndox mu tàng, sotti ko ci, bàyyi ba mu yàbbi, nga naan ci suba teel, boobu tam bari na lu muy def ci yaram, wér du la yomb. Beneen bi topp mooy bu fekkee itam mën ngay lekk pomme par jour, ba pomme bii nga xam ne mooy pomme bu verte bi, di ko ree, maanaam boo reeree ba pare nga lekk ci benn, baax na ci wér-gu-yaram. Beneen bi ci topp mooy di fexe jamono ji nekk, saa boo seeree, fexe ba seere ba deñ, ndax seere baaxul ci biir gi, biir. Waaw, bi ci topp mooy toog lu yàgg soo ko cabinet baaxul ci santé. Kon nit ki feebar balaa ñëw, war naa xam ne feebar la ngi ñëw, ndax ni mu koy xamee mooy bu fekkee ne dafa toog ab seetlu, gis ne li mu lekk lii semaine bi yëpp da koo lekk ci suukar, war naa seet luy wàcce suukar mu lekk ko ci semaine boobu. Waaye bu fekkee ne dundam gépp amul ab seetlu ci jëmmam, heure bu feebaree, feebar bi day metti, ndax nit dafay am ay éléments yuy gën a bari ci moom. Da ngay gis koo xam ni lundi ba dimanche li mu ci lekk ci suukar day bari. Bu taxawut ab seetlu foofu, bu ko defaatee répété waat ko rek, mën naa indi problème. Léegi bu fekkee ne dafa seetlu ne semaine bi li ci ëpp li mu consommé ci suukar dafa bari, war naa seet ñam woo xam ne day wàcce suukar lu bari. Kon feebar, nit day càmbar boppam, càmbar sa bopp mënta passé nga xool semaine bi yëpp li nga lekk lan ak lan la. Soo ko bàyyee xel nag, mooy calendrier bi ngay yor rek, li tàmbalee dimanche ba samedi, nga xool diggante boobu li nga fi lekk lan ak lan la. Soo paree nga xool li nga xamante day wàcce suukar si, nga war koo xàmmee. Su ko defee ngay jël loolu semaine bi ci topp. Loolu dina tax nit ki daal yaramam mën naa yàgg moom te du am jafe-jafe. Waaye ñàkk koo xàmmee tam dina tax nit ki jafe-jafe yomb ci moom, parce que nit ki tam toog toog ba naan la jël lii, nit ku nite waru koy def. Nit ku nite Warul toog ba naan ko jëlal ndox del naan, parce que am na ñoo xam ne bu ñu feebaree, bu ñu demee hôpital, li leen njëkk a wax mooy yow da ngaa manqué ndox. Waa nit ku ànd ak xel nan lay toogee bay manqué ndox ak ni ko ndox jege? Kon sàggante am na foofu. Noonu koy ndox di manqué, neen noonu na koy leneen ak leneen di manqué. Am na ñoo xamante bi lay waral mënuñoo am doom ñoo koy def, parce que nit mag ngi dañ daan moytandiku waxambaane buy lekk lu tàng. Foo ko fekk muy lekk lu tàng, day rey ferñeent yi li tax ngay am doom.
Lekk lu tàng.
Lekk lu tàng jër, mag ñi dañ ko daan moytu. Fu la fekk yaa ngi soxla lu tàng, lu tàng, café gu tàng, meew mu tàng, ataaya ju tàng, ceebu jën bu tàng, laax bu tàng. Fu la fekk lu tàng, lu tàng. Bu yàggee lii tax ngay am doom yooyee day am faible, yooyu day dee. Góor lépp lu tàng baaxu ci moom. Mag ñi dañ daan def lu tàng, dañ ko daan wax ne baaxut ci góor. Bu nee lu tàng nag mooy lu tàng ba dépassé tàngoor. Tàng baax na waaye mu dépassé tàngoor wa.
Lu lakk.
Lakk, waaw.
Sama maam di wax ni ma lu tàng ak lu lakk du benn.
Beneen bi si topp mooy góor du sol lu dang, maanaam sol dàll yu dang dang kit baaxul ci ngóora. Góor du takk tubéyam ba tubéy ba marqué ci moom, baaxu ci moom, baaxu ci giño ga, baaxu ci góor. Góor nay moytu ko tëddaayu woo xamante maanaam day safaanoo. Bi ci topp mooy góor nay moytu ko wékk tubéy. Wékk tubéy baaxul, ndax bari na boroom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ne nit wërsëgam ma nga ci dàll ya ak ci tubéy ja. Ba ko ñetteel mooy ci raxasuma. Kon nit ki bu jëfandikoo lekk ba pare, war ngaa bàyyi xel soxna sa raxasuma nu mu ko def, ndax dañuy wax ne raxasu lu mu gën a yàgg ci taajaay, wërsëg ba gën a yàgg, gën a taxaw. Kon ki raxasu ba pare na fab raxasuma fab fu mu ko sotti, waaye raxasu ba pare jël raxasuma aj wala nga denc ko, loolu baaxul ci góor, surtout borom kër. Waaye itam góor waru jël tubéyam di ko wékk ci fenn, lem gi denc ko moo gën di ko wékk. Kon yooyu bokk na ci conseil yi nga xam ne dina tax nit ki yaramam maanaam am jàmm ak ci yenn yi ju bare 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 bare. Waaw, émission bi daal solo gi daal mooy nit ki fexe ba lépp lu muy def mu fexe ba xam ko. Doomu aadama sunu boroom daf ko sàkk, sàkk ko ci xel, lépp lu mu xamut da ko war a gëstu. Su tayalee gëstu nag, ña koy gëstu di ko waxtaanee war nañ leen déglu, ndax doomu aadama dafa bari valeur, te nit valeur mi ngi tàmbalee ci wér, parce que boo amee ak wér lépp mën naa jàppandi, waaye boo ñàkkee ak wér lépp mën naa suuxe. Kon nag nit noo mën a fexe bay wér dee ko def. Bi si topp mooy tegtal yi wér tam nga di ko topp, ndax doomu aadama ni ngay xam ne oto day daw ba yàgg ñu jékki-jékki vider moteur ba, doomu aadama am na loolu. Nit ay organam bu baaxut ak dundam day sooxe. Nit day vider jëmmam. Vider sa jëmm nag mooy càmbaraat sa bopp, loolu mooy vider. Bari na ñoo xamante bi seen jëmm dañ koy bàyyi lu leen neex lekk, fu leen neex fanaan, lu leen neex def, loolu baaxut ci nit. Mala yi sax am na ñax yu ñuy lekk ak yu ñu dul lekk. Boo demee ci rab àll yi am na ñax yoo xam ne nii dañ koy fóon bàyyi ko, am ñax yoo xam ne dañ koy fóon lekk ko. Waaw, lu waral kon loolu? Kon doomu aadama du lu ko neex lay lekk, du lu ko neex, du lu ko neexee itam lay lekkee, parce que biir dafay loo xamante bi maanaam bu wérul nit ki mënta wér. Te dañuy wax ne feebar bi nga xam ne mooy feebaru dee ci biir biir lay tàmbalee. Kon doomu aadama biiram ci la mooy principal bi, ci la lépp branché wu. Kon daal liñ ci jublu daal mooy mag ñi suñ toppee seenu yoon, gudd fan ga gan aman ba tey mën nañ ko am, waaye mi ngi dépendre ci ñun rek. Faaw ñu bëgg ko ba pare di say suñu bopp ak di seet la koy joxe ñu koy def. Suñ ko dee def daal dina am jàmm, suñ ko deful nag gaaw a dee gi dina am. Naam suñu boroom sax mooy reye, waaye sablu tam ma nga ca. Dañuy wax ne doomu aadama kim lay kàttanam lu mu bëgg a doon rek su ko bëgg mën na ko doon. Loolu nag cawarte mi ak xel mi moo koy jox. Sablu ak pas-pas bu dëgër dina tax suñu boroom soppi dogal ci yow. Kon nag nan saytu suñu bopp tey xool li taxee joxe santé ñu nekk ci la koy indi ñu moytu ko.
Defe naa ni kon daal mën nañoo tàggatoo foofu di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.